Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen nuyu baax, di leen ziar, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal ñun ñëpp. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen li nga xam ne si mooy seen émission farata, di ko amal aljuma bu ne fii ci TS TV. Comme nin ko daan defee rek, tey ñëw fas yéene jàngale li nga xam si mooy koor, faslun fi siyaami, lan mooy ay farataam, lan mooy ay sunnaam. Ñu di ci ànd ak ki nga xam ne si mooy Seydina Aliyun Badara Ñang, moom mooy def li nga xam ne si mooy seen émission farata. Ñu leen di ñaan rek ngeen di gën a wéy di topp li nga xam si mooy émission bi, tey di ko seetaan, di ko bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne maanaam ñi nga xam ne si dabuwaat moo leen tax a jug rek, moo ngi tax a jug ñun ñi tamit di fas yéene jàngale li nga xam si mooy farata ak bu mën a doon. Kon ñun ñëpp ñu maase teewlu bu baax a baax Seydina Alioune Badara Niang, bu ko defee mu jàngale leçon incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di fas yéene dikkaat ak yéen ci seen émission farata, dikkaat ak yéen ci farata yi koor, faslun fi siyaami, def ci ab leeral faslun fi siyaami ginnaaw biñ jàngee faratay jullee ak tey julli. Moo ne lii ab dog la ci koor. Koor nag am na ñaari farata ci lu dul dolli ak wàññi, mooy nga yéene ak fekk sa bopp, ak fekk sa bopp ma ba doo def luy waral ak dog, mooy fekk sa bopp ba doo def luy waral ak dog ci kuy mu tey man kuy lele, mooy kiy lele, ki nga xam ne koor daf koo wàcc ba nga xam ne day lele. Liñ ci sunnaal nag, sunna yi moom lañ ci sunnaal ñett la. Képp ku am xel, mu ne képp ku am xel, sunna yi ñett la. Mooy gaaw a dog ginnaaw ba nga xamee ne jant bi sona, loolu sunna la, gaaw a dog bi jant bi soyee, bañ faa nekk di xaar ay julleeg dogal, donte benn guux kafe la sax nga toog rek te gaaw julli balaa waxtu wee jàll. Gaaw a dog, gaaw a dog dafa bokk ci sunna yi ginnaaw ba nga xamee ne jant bi sona. Ñaareel ba nag mooy yeexe xëdd ci guddi gi, loolu it dafa bokk ci sunna yi, yeexe xëdd, bàyyi ba dañu bañ ngay xëdd ci ay xaaju guddi yooyu, bàyyil ba nga xamee ne waxtu wi jege na, ba nga xamee ne li des fee xëdd mën na 15 minit, li des fee ak salaatu des na lu mat 15 minit nga doog a xëdd, wala mu des lu mat 30 minutes nga doog a xëdd. Loolu dafa bokk ci sunna yi, moom ci sunna yi la bokk. Ñetteel ba nag mooy nga fekk saw làmmiñ, nga fekk saw làmmiñ, loolu dafa bokk ci sunna yi, fekk nga fekk sa làmmiñ ba doo wax lu araam, doo tudd, doo wax, doo génne ci sa làmmiñ daal ak kàddu, fekk sa làmmiñ daal bañ a wax tamit wax ju bari. Loolu tamit dafa bokk ci sunna yi koor. Mel ni ab jàngat bu gàtt la woon rek, moom lañ fas yéenoo indil leen tey jii. Dangeen jëf, alhamdulilah.
Waaw kay, jërëjëf. Kon Seydina Alioune Badara Niang, macha allah, jàngale mi am na solo lool. Mu mel ne kon indi nga li nga xam ne si mooy farata yi, indi tamit li nga xam ne si mooy sunna yi. Kon ñun ñëpp ñu maase rek xamee ko noonu bu baax a baax. Di leen wax ne aljuma bi ñu jëm incha allah, nan la nit ki woore, maanaam nan la war a may toog yooyu ci leen jëm incha allah mu neexee Yàlla. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.